Jaaraama Maam Cheikh Ridial, Yàlla na ko Yàlla fayal. Permettez-nous d'abord de rendre grâce à Allah, le Tout-Puissant, le Bienfaiteur, le Miséricordieux, et de prier sur son prophète Mohammed, paix et salut sur lui, mais aussi sur son fidèle serviteur Cheikhoul Khadim. Nous ne serions pas entamer notre allocution sans pour autant souhaiter santé et longévité à Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, khalife général des Mourides, et toute la famille Mbacké, à Serigne Moustapha Mbacké Mohamed, khalife de Serigne Mbacké Mohamed, à Serigne Cheikh Fental Seck Ridial, khalife de Mame Ridialou Lay, à Serigne Ridial Seck, notre ami guide religieux, ainsi que toute la famille Seck. Mesdames, Messieurs, chers invités et fidèles disciples, veuillez accepter nos salutations les plus distinguées. À cet événement solennel où la communauté des Rijal, sous l'autorité de leur guide religieux Cheikh Abou Rijal, célèbre la 21e édition du Magal de Serigne Amdy Seck Rijal, la structure dénommée Daïra Rijalullahi Gëm Bamba Jëf Jël vous invite à être conscient que nous devons considérer notre guide suprême comme l'unique chose qui peut nous faire valoir satisfaction dans ce monde, dans la mesure où c'est grâce à lui qu'on parviendra à détenir la purification ainsi que la félicité dans l'au-delà. En effet, cela constitue la seule dynamique où l'homme s'avance dans ce bas monde et que ne sera pas suivi de regret à la fin de ses jours. Par conséquent, l'on ne pourrait pas réussir cette mission tant que nous ne serons pas en conformité avec les qualités d'un vrai mouride, telles que les définit Cheikh Ahmadou Bamba dans Sifatu Sadiqil Mouridi. Ainsi, il dit, elles sont au nombre de quatre. Un amour profond et sincère pour son maître spirituel, se conformer strictement à ses recommandations sans hésitation ni arrière-pensée. À titre illustratif, nous devons prendre l'exemple de Serigne Touba, qui, à travers ses écrits, après avoir juré sur le bon Dieu, révèle qu'il a octroyé sa vie, sa mort, ses activités et sa quiétude au messager d'Allah Seydina Mohamed, paix et salut sur lui. Par ailleurs, nous exhortons la jeunesse à avoir claire conscience qu'elle constitue le trésor de la voie du rijalisme. À cet effet, ils doivent être animés par l'idée selon laquelle il n'est plus question d'attendre qui que ce soit pour la bonne marche de notre doctrine. Bref, ils doivent donner tout ce dont ils disposent au service du Cheikh. Par conséquent, nous ne saurions pas achever nos propos sans pour autant solliciter auprès de notre marabout des prières pouvant nous permettre de parvenir à réussir dans nos études afin d'être de véritables piliers de la maison. Que toutes nos prières soient exaucées. Serigne Ridial Seck, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ahmad Bamba wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi. Wa yajdiru bi zikri an nad'u ila Allahi subhanahu wa taala umran tawilan wa sihata hadidin lil fadilati Cheikh Sidi Mukhtar Mbacké ayadahullah, alxalifatu al-aam lil muridiya wa li saa'iri jamii afraadi usrati Mbacké, min baynihim alcheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Serigne Mbacké Mouhamad Attaifi, wa axiran Serigne Cheikh Fental Seck allazi yumassilu xalifatan lil marhum Maam Cheikh Rijal Seck, wa kazalika jamii usrati Mbacké. السيدات السادات، حضرة الضيوف الكرام، أتشرف بتقديم تحياتي الحارة والقادة. أما بعد، بمناسبة هذا اليوم المجيد، يوم احتفال الذكرى السنوي للفقيد سرين أمدي سيك رجال، تحت إشراف قائدنا ورجائنا وقوشنا شيخ أبو رجال سك، أعضاء دائرة رجال الله Gëm Bamba Jëf Jël يدعوكم باعتبار شيخنا المرشد الشيء الوحيد الذي يفيدنا إلى هذه الدنيا. أنا بدون هذا الشخص لا يمكننا أن نحصل على رضوان الله سبحانه وتعالى ولا على تلك الآخرة، إذ هي الوسيلة الوحيدة التي لا يفضي الشخص إلى الندم في نهاية أيامه، ولا يمكننا أن نجح في هذه المهمة إلى التحلي بصفات الصادق المريد التي بيانه مرشدنا ورجاؤنا شيخ أحمد بامبا في أربعة أبيات قائلا: صفات الصادق المريد باختيار أربعة نظمتها خوف اخترار: الصدق في محبة الشيخ أبد، ثم امتثال أمره قيس ورد، ترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن عليه فيما قد رووا، ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار، فكل من جمع هذه الصفات من المريدين يدرك الثقات. وعلى سبيل المثال فيكفينا أن نأخذ المؤسسة المريدية النموذج الحي الذي أعطى كله إلى وسيلته، حيث قال: بالله الذي لا إله إلا هو حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومن جهة أخرى أننا نحث الشباب أن يكونوا واعين بأنهم يمثلون كنزا لطريقتنا المتمثل برجاليين، وأن يتبنى هؤلاء الشباب فكرة عدم انتظار أي شخص ما لحسن سير مذهبنا. باختصار، يجب عليهم إعطاء كل ما لديهم لخدمة الشيخ. وكيف ننهي كلامنا دون أن نطلب الدعوة إلى شيخنا المربي لنيل المساعدة بتحقيق النجاة في دراستنا، ولنصبح ركائز حقيقية للمنزل، وأن يتم الرد على جميع الصلوات. فليطل الله عمر الشيخ أبو رجال وأيده. Suñu Rijaal yàlla na fi yàgg te wér.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf maam Cheikh Rijal, sëñ Rijal Seck, yàlla na fi yàgg lool te wér. First of all, allow us to thank God, the most powerful, the good maker, the merciful, and pray on his prophet Muhammad, peace be upon him, but also on his very faithful servant, Sheikh al-Khadim. We could not start our speech without praying God to give to Serigne Sidi Mokhtar, the general caliph of Muridism, a very long life and all Mbakke's family. The same to Serigne Mustafa Mbakke, Khalif of Sheikh Mohammed Mbakke. The same to Serigne Cheikh Fental Seck, the Khalif of Mam Rijal, and to our dear lovely Marabout Cheikh Abo Rijal and all the members of Seck family. Ladies, gentlemen, dear guests, and faithful disciples, please accept our most distinguished salutations. At this very solemn event, where Rijal community, under the authority of the spiritual guide Sheikh Abo Rijal, celebrate the 21st edition of Sheikh Amdi Seck Magal, the structure named Daira Rijalullahi Gëm Bamba Jëf Jël invites everybody to be aware that we must consider our Marabout as the only one who can bring us satisfaction in this world. Knowing that it is thanks to them that we will be able to be purified and blessed. Indeed, it is the only dynamic which can help man proceed in this world and not regret anything at the end of his life. Consequently, we could not succeed this mission unless we are in conformity with all the qualities of a real Murid, as they are defined by Shaykh al-Khadim in Shifadi Sadiq al-Muridi, where he says in four words, a sincere and deep love for his spiritual guide to conform himself with the recommendation without any hesitation or pondering others. As illustration, we exhort the young generation to have a clear consciousness to it constitutes the treasure of Rijalism way. At this effect, we must know we shall no longer wait anybody to develop our doctrine In short, we must give all our force for the need of the Sheikh. Consequently, we could not put an end to our speech without asking our dear Marabout to pray for us so that we can succeed in our studies in order to be the real pillars of the house. May all our prayers be accepted. May God give Serigne Rijal a very long life. Serigne Rijal, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Tan rajim inna waliyallah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokku taalibe bu ñuy wax Rijal Sey moo ngi leen di nuyu ci turu sëti sëñ Rijal yépp, di jël nuyoo boobu di ko jaarale ci Cheikh Sidi Makhtar Mbacke, alxalifatul am di tarixatu muridiya, ak suñ jëwriñ ji sëñ Moustapha Mbacke Mood Mbacke, ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Soxna Lo, ak suñu wayjur di sëriñ Cheikh Fental Seck Rijal, ak mboolem njabootu maam sëriñ Rijal Seck, ak suñu jëwriñ nag di suñu sang, di suñu sëriñ, di suñu yaakaari tey, di suñu yaakaari ëllëg, te ñaanuñu Yàlla dara dindi ko, muy Cheikh Seydi Rijal ibnu sëriñ Amdi Seck Rijal ak mboolem ahlu cekkeen. Jëmm jooji nag moom ñun dañuy feddali suñu jébbal ci moom ak suñu wóolute ak suñu doyloo, ndax comme ni ko alxuraan di waxe, inna la astra minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Man dey li ma bokk ci sëñ Rijal mu di njureel dama koo jaay, te aaye boobu mu wax léegi dañoo wax ni lépp lu waay jaay te yaakaar a jot ci njëg gi loola moomatu ko. Man nag damaa weesu yaakaar a jot ci njëg gi, damaa jot ci njëg gi. Di jëmm joo xam ne moom Cheikh Seydi Rijal mii taalibe yépp maasa nañu seere ak taalibeem gu wér, gor yépp maasa nañ ci seere ak ngoram bu wér, jullit yépp maasa nañ ci seere ak njullitam bu wér, bokk yépp seere nañ ak bëggam lu baax ak bëggam ak mbokk muy lu wér a wér a wér wér. Di sant nag mboolem rakkam yi nga xam ne si ni man de fekkuma jamono sëñ Touba ak maam Cheikh Anta ak maam sëñ Massamba Mbacke ak maam Thierno, waaye sëñ Cheikh Fatim mii ak sëñ Sam mii ak sëñ Cheikh Ami Seck Rijal mii de ak seeni rak nii ma gis ñu ànd nekk sëñ Rijal, mag ñooñu ma lim fekkiwuma ko, waaye leer na ma ni mënoon nañ leen a ëpp baatin, mënoon nañ leen a ëpp ay moyen, waaye gëdd gu joxoon sëñ Touba jox nañ ko suñ jëmm ji di Cheikh Seydi Rijal. Te it Cheikh la sëñam di Seck Rijal daa wax mujje ko mu réer, moom dalu ko. Daana waxit ni téeméeri bukki bu leen téeméeri gaynde bu leen jenn jëwriñu bukki jiite woon, te jëfi téeméeri bukki rek lañuy jëf, loola dalunu. Daana waxit ni téeméeri gaynde nag bu leen benn bukki jiitee, téeméer jëfi téeméeri bukki rek la ñuy jëfe, loola dalunu. Suñ jëwriñ jii mat na jëwriñ. Li gën a jafe ci jamono ji nag, am kilifa jafe na lool, waaye kilifa gu la mat kilifa te war man laa yilif moom moo gën a jafe, te nun loolu dalunu, am nañ kilifa gu mat sëkk. Sëñ Rijal man day maag ku sant say ku ma déggal, muy soxna di doom di wëllëre di xarit, samtaa man di nanu surtout wun fenn mel nan taamu dut samtaa. Maa ngi dénk sama bopp di dénk mboolem koo xam ne yaakaar nga kër gi, nañ góorgóorlu te pasteefu te takkuwaat, te takkuwaat mi ngi doog a jot. Sëriñ bi nag sa waajur wu baaxoo sëñam di Seck Rijal dama ko sisiran doon ñaanan ko ay millions, mu ñaan ku ne xam na ni millions yi ci kër gi moo ko indi. Yow nag sëñ bi ay milliards lañ lay ñaan, ndax milliards yi kat ñoo ëpp donga yi. Waaye comme ni ko sa rakk ju baax ji waxe woon ca màggal ko sëñ Cheikh Fental rek gi yoon nag moom liy weexal gi taalibe yi maa ngi leen ñaan rikk, waaye ku am milliards yooyu bul bew, ndax bewkat day yàqal ab taalibe. Ñun nag loolu kon ñoo ngi la koy ñaan sëñ bi. Tey maa ngi dénk sama bopp di dénk mboolem njabootuk sëñ Rijal Seck gi, nañ fas yéene moytu njabootuk léegi, ndax njabootuk léegi kat muy mbooloom léegi li ci ëpp saa yoo nee bool rek teg bool ñu wër la, saa yoo nee café ñu kaf ba naan café gi, saa yoo nee warga ñu wër la, waaye nag saa yoo nee tool ya rek ñu tool. Tool ya nag su ma ko waxee waxuma tool yii ci fii yi ñuy bayee, tool ya ñun ñi nekk Espagne ña nga ca, ña nga nekk Italie ña nga ca, ña nga nekk Amérique ña nga ca, ndax tool yi dafa gudd, gopp yi gudd na te lépp sëriñ bee. Ñun daal suñu yoon nekku ci crise sëñ Rijal, ñun daal yaay suñu trésor, yaay suñu banque, yaay suñu nawet, yaay suñu noor, yaay suñu été. Fa ajrakum àlallaahi xasa wa jàll.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim.
Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi dégg sunu kàddu, nu di leen nuyu nuyoo islam bi gën a màgg mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nu boole jéggal. Kàddu yi dañuy tënk rek ndax ñi jiitu ñëpp daanaka ku nekk ku ne bay nga ci saw laaj te lépp rafet na. Ñu bëgg cee feeñal yéene rek, Yàlla na sunu borom jàppale ci daraja Cheikh Ridial, barke Cheikh Amdi mi ni defal guddi gi. Gannaaw buñ ko fàttali ko sàkku ci kenn ku ne ci yéen defal ko ñaan mook Cheikh Abdoul Ahad ni ko sëñ Cheikh waxe woon, kon loolu dañ koy jàll ndax def nañ ko te ñu ngi ci te moom lañ bëgg a fanaane ba bët set. Kon fi ñuy feeñale suñu yéene ci moom rek mooy jéggalu mbooloo mi, ndax dafa mel ni am nañ tardement te ci jëwriñ ñi lañ bokk ba am nañ ñu defoonu jaaxle. Suñ jëmm ju woyof ji defoon nañ ne bu yeexee ñëw sax du yàq ci fi dara, waaye demoon na ba mu jàgg bi ñu jógee Dakar 2h15 jot na. Kon xam nga ne loolu xaw naa biib lool, waaye gàllankoor yi ndaw la woon, du doon dara, jàmm ak salaam la rek. Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Te ñi ñaan suñu borom itam bés bu nekk amati bu ne fekk ñuy bokk ci ñi fi jëkk a teew, ndax si xam ni rijaalullaahi bisam bu teewee ku la ca suuraale ba limaale ca bay jàngalam ci sa ñàkk a teew, war ngaa xam ne kon loola moom waroo saa ñàkk a teew. Ñu ngi koy jégalu kon baax, du woon dara nag, ay gàllankoor yu ndaw la woon rek, waaye dañ na ba jaayankante nañ ba ñëw teew. Loolu lañ leen di baalu. Li ci des mooy Cheikh Amdi Rijaal mi ni fàttaliku mu nekkoon ak ñun, kii mu tombeel bis di Cheikh Abdoul Ahad Mbakkeem Sëñ Touba, ndax bis bu ne la muy gën a bis ba rek mooy la ca xew. Cheikh Abdoul Ahad mooy doomi Serigne Touba. Serigne Touba moo war a yëngu bi, moom mi nga xam ne moo waxoon ni nifaali wa abqaa i wa foofu si bila ana bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayanu, jotaay bii ci la bokk. Man Xaadimu Rasuul, sama ndolleen, sama taxe gu àndul ak coono ak sama nekk jëwriñu Xaadimu Rasuul ji gën tey ak ëllëg dana feeñ jamono da jëpp dana ko daj kapp, lii ci la bokk tey moom Xaadimu Rasuul. Moom mi nga xam ne moo waxoon ne maa cëppilu ci àdduna te bëggut toon ak Alxuraan Yàlla ji ak hadiisu Seydina Muhammad taxawal sunaam si ak jëriñ si àdduna jaami Yàlla yi, duma fanaan ci àdduna ji génn guddi. Tax mu jànqalam li mu fi jànqalam, liggéey li mu fi liggéey, Yàlla saa borom fayee ko li nga ko fa fayee ba doomi Sëñ Bamba ju ne manqué woo di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa plein nga. Boo ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Moussa Mbacke taaw bu tedd ba, may maam mi Sëñ Mbacke soxna Lo Mouhamed, xarfan bi xarfin la duppee Rasulullaay. Ba bi ngay dikk ci Cheikh Saliou Mbacke mi tëj làmb ji, nga xam ne moo ne woon Sëñ Fallu moom la wanoon ginnaaw, jox ko siyaare wan ko ginnaaw, mu ne xam ngeen koof, ñu ne ko dee, mu ne koofa nga ne mooy mbër mi ublaa moom mooy Saliou la si yokk mi loolu amal. Noonu nga koy toppee ñoom ñëpp, noonu lañ mate Sëriñ Tuubaa plein. Cheikh Abdoul Ahad mii nag nga xam ne keroog mu feeñee jamono ci njaareem la sëriñ bi bégoon bégam mu rëy ma, nga xam ne bis bii mu tombental bisu àllarba bët set mu war a feeñ, la doon bàkk naan ci géej gi sa borom damaa defal xéewal goo xam ne mayoon ma ngëneel ak wàllu yoo xam ne suba lay feeñ jamono. Jëmm ji feeñ jamono mu yëkkati lu xasida ak fustu bi sarfil xasanaat, ne xasida googu nañ ko jàng, ñu di ko jàng, muy wax ci diggante Sina Mariama ak Sina Aïcha. Mu wax ne jëmm ji ci mënees na koo mag, waaye ku mu jamono mu ne su koo gën, ku mu jamono teel Abdoul Ahad moo la gën. Jëmm la joo xam ne ramu mi mu indaale mooy ku man turam bi muy Abdoul Ahad doo dem sawara, moom Cheikh Abdoul Ahad Mbackeem Sëñ Tuubaa. Mu wàcc fii ci jamono taxawal dëggu Yàlla gi, feeñal ko na koy magam defe woon te fas yéene ko tekki rakkam. Duppi Cheikh Moustapha dëppoo ne nun ahlul Mbacke ñii Sëriñ Modou Moussa lu dul jur moo ko def ci nun, moom Sëñ Abdoul Ahad. Diggam ak Cheikh Amdi Seck Ridial mi ni fàttaliku ba ñuy aaye aayam boobee nga xam ne ay tere am di mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nun Abdoul Ahad day bu ñuy aaye ay ndënd, dënd yu daan dugg noppi Seexul Xadim bi taxul ñuy wax, dënd yoo xam ne biraay bi jóge Njaareem di ñëw Tuubaa mi ngi taxaw di dal dooyee dënd taxul ñuy wax, dënd yoo xam ne keroog raay bi saxaar gi corné Cheikh Moustapha ñuy bàkk gaajo gi mu dox tànk neen diggante Daaru Xudoos ba ca raay ba, dafa ne gaajo gi pëndam bi ku ci nay gëndoon naa pëndu Badar, yooyu dënd taxu may wax de. Dënd yi dugg na nopp bu gën a mag nopp Abdoul Ahad ba may ayee daal tere meeg sikar seeg tox meeg sabar seeg ñi caaxaan laay wax, waaye dënd ndigal yi nga xam ne dëndu Yàlla tur Yàlla lay àndal taxu moo may wax am rijaal. Mu ne ko kon suñ xel dal na, daal di dikk bàyyi Yàlla ko feddali xel ko mi Sëriñ Saliou Mbacke lañ koy tëgg. Sëriñ Saliou nekk ci daara yi dégg gaajo gi dal, mu ne ana kooku ku mu doon, ñu ne ko rijaalum Cheikh Amdi Seck Rijaal, moom de moo nekk ci tool yi, saa yu sëñ Mbàkke soxna loo joxee ndigal li rek mu daal di mbuur dikk ci tool yi, su yëngoom boobu de soo ko noppee dégg rek tool yi mat na. Mu ne dënn ba mu jàgg, mu ne ñoom de kenn amul loo leen wax ndax tur rijaal yi moo yóbbaale seenu positif ak seenu njàmbaar. Loolee Cheikh Amdi Seck Rijaal feeñal ko fii ci kër gi, dafa gàtt waaye dañu koy tënk rek ndax xam naa ne waxtu waa ngi dem. Feeñal fi lu ne, wane fi karaama gu ne, suñu karaama nag buñ koy wax roy seeni jikko moo gën ci nun, waaye nag karaama yi li tax ñu koy wax mooy nga xam ne ki nga àndal mat na sëkk la mu doon. Ndax da daan wax ne njàmbaar gi ci gaynde ba muy faddara ba mu daanu, bukki ñëw xaw, safandu xaw, till ñëw teneen ku ne ñëw xaw, takk nopp ndombay gaynde doof sa përëg Du mën a dem nga ne waa ji kat njàmbaar la, waaye ndekete du riit lool. Nee na njàmbaar googu fi woowu ci gaynde du tax mukk mu jël wenn boppam yi di ko nampal doomi bukki wala doomi safaandro. Ñu ne ko nu muy def Cheikh Amdi Seck Rijaal, mu ne doomi boppam ji rek la koy leer. Daal ne yéen ahlu rijaal bi sama taal lu mu néew néew dina leen màndi. Ñu ne lu tax? Mu ne lu tur rijaal wee koy dooleel, li nu ànd di liggéey lépp defal nañ ko addiyee ngir jëmmi maamam. Maa gisanteeg maamam Cheikh Rijaal ne ko sa mu ne ma ana sama yambar mi, fekk Rijaal Seck mii lay wax. Mu ne ko Seck tur woowu nga koy wooyee nag laa bëgg mu deñ. Cheikh am day nettali de tur yambar wi. Mu ne ko soo bëggee tur yambar wi ma dañ ko waxati, muy diggante maam ak sët ba, mooy wutal xamukaay waxtu jox ma ko am Rijaal addiye. As ña nga ci dëgg yàlla yàlla sun borom dolli seeni leer. Moo ko joxoon montre boo xam ne moom na la jox addiye moom Cheikh Rijaal xamukaay waxtu. As ñang joxoon ko montre, Cheikh Rijaal tekki montre ba xëy ñëw di siyaare Cheikh Amdi Seck Rijaal, mu nett ko géntam gi ne ko gis naa sama am biig. Mu ne ma ana sama yambar mi? Mu ne ko tur yambar wi laa bëgg mu dañ, ndax tur Rijaalu laahi laa fa bëgg a bàyyi plein moo xam ne taam ahlu Rijaal bi da leen mandi. Mu ne bu la joxee xamukaay waxtu day ku tee ku munta tee jant bi dox mënoo tee Rijaal dox. Mu tekki lontre boobee jox ko addiye. Moo tax Cheikh Rijaal day dox dem ci kanam, yàlla nañ ànd ak moom dox jëm ci kanam. Ngeen baal nu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.